Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Ñi nga fi nga xam ne moom moo di Colobane, ah, ci rond-point bi, macha Allah, di wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye di nuyu nag mbokki amateurs yi. Waaye yaakaar naa lu mel nii bu ngeen ko gisee, seen xel war a dem ci li nga xam ne moom mooy le 31 décembre. Le 31 décembre, mbokk yi, nekk journée boo xam si ni Ndiaye Production moo ñu fa woo fi nga xam ne moom moo di Arène nationale. Waaye mbokk yi, le 31 décembre bés la boo xam ne histoire da koy bind. Mbokk yi, le 31 décembre mooy bés bi nga xam ne moom la àdduna yëpp di xaar. Waaye yaakaar naa fi ñu ñëw nii mooy Colobane, seen xel war naa dem ci doomu Bawol bi, doomu Kombalaan bi, muy Ñagas 2, def 8 combats, 8 victoire, waaye nag di dajee xale champion ndaanaan mooy Hercule bu Conk Sil, borom 22 villages. Donc tey ñu fas yéene leen digtal benn concept bu ñuy wax seen mbër, mu leen di xamaleeg li nga xam ne moom mooy seen champion, ah, ci biir li nga xam ne moom moo di Kewel Info. Donc abonné leen ba seen touche cloche notification, bu ko defee lépp loo xam seen information la ngeen koy mën a am en temps réel. Mbokk yi, le 31 décembre moom kese la. Xalil, yaakaar naa ne fii la doomu Kombalaan bi di yeewoo, mi nga xam ne moom mooy Ñagas 2. Donc dañuy dugg incha Allah yee ko, ànd ak moom. Ah, jàmbaar, naka mu? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Ana doomu Kombalaan bi?
Mu ngi si kaw, day nelaw.
Ana doomu Kolobaan bi?
Mu ngi ci kaw.
Ah.
Waaw.
Dafa mel ni tey ñoo leen yee de.
Waaw, yéen ñu yee kay.
Ah.
Waaw.
Dafa mel ni nelaw yi dañu de.
Bilaay dañagul.
Waaye na nelaw yi dañ waaye.
Waaye dañ na fi nii, jar na ko.
Ah.
Jar na ko fii, ñëw leen dem.
Ñu dem nga wan ñu bët.
Ñu dem, ñu dem.
Ok. Xalil, yaakaar naa ne ñu ngi bëgg accident. Xalil, asalaamaaleykum, ça va? Oh. Ah, Xalil, Xalil, yéeg bi métti na de. Seet tet tet tet.
Sant.
Yaa si jàmm?
Tawfeex kay.
Tur bi?
Importance.
Importance.
Oui.
Ah, Importance moom tabarkàlla.
Oui.
Ah.
Naka mu?
Naka mbër?
Champion ci biir dallu de.
Ah.
Oui.
Mu ne da ngaa teel yow.
Waaye gis nga dama jóg nii rek. Mooy loolu.
Foo jëm ni?
Waaye entraînement ñu bëgg a dugg nii.
Fajar gi nii?
Waaw.
Mais ana mbër maa yi?
Champion mu ngi ci biir.
Ah.
Yee ko.
Bil ma ko. Xalil, bàyyi ñu yor ko, xoolal amu yor ko. Xalil, ñëwal. Xoolal mbër ni mu tëddee, xoolal butéel yi. Xalil, jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma butéel yi, xar bu fay ci làmb. Seet tet tet tet, mu ngi noonu. Mais mbër ni mu nelawee dafa jantal de. Xale, jëlal ma mbër. Xaaral ma yeew. Mbër gaale yee. Waa mbër, waa mais lii la la? Mbër mii ni mu yeewoo nii garaaw na de. I xale, bul daw de. Lii la la? Mbër na mu yeewul Kewel Info la.
Waaw, lépp jàmm.
Jàmm. Nelaw tax nga jël.
Non, fi la nekk.
Waaw, fi la dëkk.
Waaw, fi la dëkk, waaw.
Xaaru dem.
Non, du dem de. Fii fi la yes, fi la des. Waaw.
Yeewul.
Waaw, yow laa wax.
Ah, yow da ngay xëppoo ndox wala?
Waaw, damay xëppoo ndox mi dem entraînement. Waaw.
Yow da ngay yeew rek.
Waaw, damay yeew rek, jóg sangu. Waaw, laal li ma war a laal, dem entraînement quoi.
Waaw. Benn heure nga nelaw?
Man 9 heures, ah. Waaw, 9 heures. 21 heures. 21 heures, waaw. Waaw, maa ngi nelaw, waaw.
Gént nga wala?
Non, lu may gént, géntuma dara, ak nelaw xel mu dal rek. Waaw.
Waaw, xel mu dal kese. Waaw.
Bilaay Xalil, mbër luñ ko fay jar na ko. Seet tët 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 tët. Noonu kii mooy Ñagas 2, mi ngi nii di ñëw ànd ak ki nga xam si ni moom mooy doomu ndeyam. Mais dafa mel ni kii Njaay Global Business la sol. Jëlee ma ko suuf, jëlee ma ko suuf. Njaay Global Business mooy tubéy bi, mu ngi noonu. Mbër, léegi fu ñu jëm ni?
Entraînement lañ dem, kaay ñu dem entraînement.
Entraînement fan? Salle de musculation ngay dem wala fan ngay dem?
Non, géej gi laa jëm.
Ban géej?
Val d'Or.
Val d'Or.
Waaw.
Waaw, fa ngay dem laal.
Fa laa dem fajar gi sax. Waaw, yee muscle bi, waaw. Dem entraînement, dóor li may dóor, pare su ma ñëwee noppal tuuti, après ñu dem salle. Waaw.
Ok.
Waaw.
Nga di ci jëf te fayoo ko dara. Mu jox la tànk yi nga di ci dox te fayoo ko dara. Mu jox la biir bi nga di ci sol te fayoo ko dara. Mu xott la gémmiñ jëmbat ci aw làmmiñ te fayoo ko dara.
Te mooy sunu bànneex, mbokk yi nga xam yéenay suivre Kewel Info, macha Allah, di wax ne gis ngeen seen émission seen mbër, ñu ñëw yee ko këram, fekk ko Colobane, yee ko, ànd ak moom dem fi nga xam ne moom mooy Monaco Place, mu def ay séance d'entraînement. Ñu jógee fa ñëw fi nga xam si moom mooy Petersen, ci salle bi nga xam si ni fi lay entraîner. Macha Allah, gis ngeen ko li mu def ci xeetu ay musculation ak yu mel noonu. Kii ñu jàkkaarloo, mbokk yi, kenn dootu ko présenté ci làmb, Ñagas 2, doomu Kombalaan bi, doomu Bawol bi, doomu Colobane bi. Ñagas, ginnaaw biñ la yee sa kër tey, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers Kewel Info, ñu ñëw si waxtaan bi.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama entraîneur, di sant fi ma dëkk Komba ak Kombelaan ñëpp. Maa ngi di sant bu baax, leen gërëm, di sant képp kuy bool bool, maa lay sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne ngeen yokk ñaan yi. Waaw, seen doom moo ay quoi. Waaw, di sant waa salle musculation bi Rival mi, sama coach yi ku ci mel ni Njaabi ak Sidaati, waaw, ak sama grand yi, waa staff yëpp ñi nga xamante ni ñoo tax ma gën a nekk si salle bi quoi, sama waa staff. Maa ngi sant bu baax a baax, leen gërëm, uma seen fay.
Ci lu gàtt rek, ñi nga xam si ni ñu ngi lay suivre te mënuñ lu baax, boo doon wax kan mooy Ñagas 2 ak tur bi fu mu jógee ak Kombelaan bi nga xam si ni fa nga dëkk ak fi nga xam si ni fi nga jaar ak la moo la boole ak làmb, ci lu gàtt rek.
Waaw, lamb li ma ko booleel, dama xaa yàgg bëgg quoi, mais bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg quoi, dama doon yëngu si ay mbappati saako ceeb. Avant saako ceeb sax am na lu njëkk quoi, ay drapeau find, ay drapeau, ay écrit ak bic quoi, dessin quoi, ay dessin ma di ko jël. Xam nga, ñu may tegal ay suukar, ma koy jël ba commencé saako ceeb, ma jël ko, ñu tegaat xaalis, ma jël ko, commencé ma bàyyi sama jàng ndax bëre quoi. Waaw, loolu moo ma dugal si làmb quoi.
Tey ñu balaa ñu ñëw si làmb ji sax, ñu ñëw si sa enfance. Ginnaaw bi nga juddoo, sa ñaar waajur, macha Allah, ñu jur la fi ñu la war a juree, est-ce que jàng alxuraan daara?
Alxuraan jàng naa si, mais sori ma si nag quoi, jàng naa si nag, mais sori ma.
Dama wala doon dem di jàng?
Non, franco arabe laa doon jàng quoi, à cours de soir. Waaw, benn ustaas bu ñuy wax, benn ustaas bu nekk suñu dëkk quoi, waaw, moom doon jàngal quoi, ñuy wax Baye Mbaye Bité. Waaw, moom doon jàngal foofu sur cours de soir quoi, si ngoon gi, mais français nag laa jàng quoi. Waaw, moom laa sori, waaw. Franco arabe sori na, sori naa si trop nag, sori naa si de. Waaw, sori naa si.
Yi nga xam si ni moom la doomu jullit war a xam.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko, waaw, xam naa ko de, xam naa ko yëpp, waaw, xam naa yëpp, xam naa farata julli yëpp, waaw, xam naa yëpp, waaw.
Sangu set rek.
Sangu set yëpp xam naa ko, waaw, yëpp. Yàlla moom dimbali na ma si quoi, jàppale na ma si trop, waaw.
Mais est-ce que musulman pratiquant nga?
Ah.
Maanaam est-ce que farata julli gi, ginnaaw bi nga nekkee say waajur nekk jullit yooyu yëpp, est-ce que yow yaa ngi julli ak yooyu?
Waaw, maa ngi julli nag, mais du temps en temps quoi, temps en temps la quoi, nekkul chaque jour, mais dinaa continuer nag, waaw, ba faw quoi. Waaw, yenn saa yi xel non, xam nga rek, yenn saa yi affaire yi daal, xam nga nu mu demee noonu sax.
La ma war a
Waaw, comme ni ko Sodi waxee rek, xel bi mooy négligé yenn saa yi. Waaw, nga voilà, yaa ma gën a xam loolu la. Waaw, te du nekk lu ma neex quoi, du nekk lu ma neex, mooy loolu. Yenn saa yi passe en temps rek, yaa ma gën a xam.
Kon xam naa dinaa wax Ibrahima Khalil moom mu defal leen ñaan, parce que moom, macha Allah, Yàlla may na ko.
Noonu si jàppale gars yi, bu nu si jàppale ñuy continuer, maanaam continuer moom, ku ma si mën a jàppale moom ma continuer ba faw, moom moo ma gënal quoi. May dag di dagaat quoi, neexuma sax, waaw.
Ba doomu jullit moom julli rek mooy tax ñu
Non, maanaam koor moom du ma manqué moom dara moom, koor lépp laay def, damay julli lépp, 5 heures sax may jóg di julli.
da ngay naafile.
Juma moom du ma ko mos a tardé moom, damay dem nice, waaw. Mais yenn saa yi moom bu passé moom damay dag dagat rek, te loolu moo métti.
Ban saar nga yem ci alxuraan, ban saar?
Alxaakumu takaasur,
Alxeekum.
waaw.
Mais nga naan sori nga nag yéen.
Loolu soriwut.
Alxeekum takaasur.
Ah, foofu laa yem de, foofu de laa yem.
Ah,
Pourtant sori na de, man de sori na ci man trop sax, laa ilaa trop.
mais mokkal nga ko? Mokkal nga ko? Tey fi ñu ne bu ñu la doon tare ko, di nga ko tare?
Waaw.
Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhaakumu takaasur hataa zurtumul makaabir kalaa sawfa ta'lamuun summa kalaa sawfa ta'lamuun kalaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin la tarawnal jahiim summa tarawnahaa aynal yaqiin summa la tus'alunna yawma izin anin na'iim. Sadaqallaahul aziim.
Macha Allah, tabaarkalla, mi ngi noonu ak Kewel Info, mën na ngeen abonné. Kii mooy ki nga xam ne moom mooy Ñagas 2. Donc li ñu bëgg def mooy waxtaan ak moom, ngeen xam ko même burul làmb, ay activité am ak yu mel noonu. Donc ginnaaw bi nga xam si ni foofu nga demoo daara ja, mais franco nga doon def, nasaraan nga dugg école, ban classe nga ne?
CM2 laa bàyyi, bi may bàyyi jël naa entrée en sixième. Waaw, am naa entrée en sixième quoi, ba war a dem, mais dama xeex ak maître bi quoi, jote ci affaire ay lii, ay problème sew quoi.
Problème soo ko
Waaw, ay bind leçon bu sori quoi, leçon bu sori la bind.
Waaw, leçon bi
Léegi ma ciipatu ko, mu ne kii fait ça, kele kii fait ça, benn xale bu jigéen bu ne xaw ma corotin xaw ma. Li wax sama trois.
ci la Ñagas quoi.
Waaw, mu ne kii fait ça, mu tourné quoi, ma dali ko piis ne ko nii, mu ne ma c'est ñagas.
Ah bon?
Waaw, après mu ñëw poñe ma quoi, ne ma pourquoi, mu poñe ne ma pourquoi xaw ma lan nga ciipatu ne nii.
Moom maître. Ok.
Xam nga daal di mën waaw. Non, ci amul français. Pourquoi? Pourquoi? Après ci la ñëw quoi, daal di ma poñe. Bi ma poñee daal di ma mbéj tas tas. Ma commencé xaw a jaayante sama loolu quoi, mais élèves yëpp di ma xool quoi, du fekk ci école bi yaa nga am na ñoo xam ne dama xaw leen ruus, am ñoo xam ne samay noonu lañ ci. Xam nga mu daal di ma mbéj gauche droite, ma xaw a siisu rek daal di ko mbëgg tas. Baxta gi génn gars yi mu fomp ko commencé daal di mer, ma génn école ba daw mu dog suñ kër. Dukki ba suñ kër ma ñëw langaaw sama ginnaaw yaay. Xam nga mu ñëw ne ma dama day xeex man commencé di ma dóor. Ma ne ko non, moo ma tooñ commencé man ma sosal quoi, ne ko moo ma saaga daal di ma waaw daal di ma def nii nii commencé waaw voilà ma def fi xel sosal ko ne ko moo ma def lii lii quoi xam nga. Mu ne ma kii bu ñëwaatee école ma koy rey, sama yaay ne ko bàyyi ko rek ba mu ñëwaat. Bu ko amee fii tey moom doo ko laal, ñëw na ci kër gi. Après nag ma génn. Bi ma ñëwaatee ci école bi man xam nga damaa mënoon tooñ quoi, bi ma ñëwaatee ci école bi lépp man dama bëgg na bàyyi quoi, bëgg na bàyyi jàng. Te bët set mu ñëwaat mu yaakaar nu ma def dana ma bàyyi muy bindaat effacé tableau, mu wut aw kàcc aw xeer dali ko sànni. Bi ma koy sànni tourné nag yem ci man rek ñëw ci man dóor ma. Bi ma ñëwee jàpp ma dóor ma teg ñu teg ma taabal ñoom musée yi tendre ma kat élèves yi nga xam ne dañu maa soxoon ci école bi. Jàpp ma waa di ma dóor di ma dóor tas tas ba sama taat yi fii ah neew yi mënumaa toog sax si banc. Monsieur Fall la, monsieur Fall maître boobu ñëpp xam nañu ko, monsieur Fall sama xarit la sax, sama gars la, yenn saa yi ma yow di ma kaañoo ne ma sama élève bu ñàkk jom bàyyi nii. Loolu moo tax ma bàyyi jàng quoi, dóor yu métti yooyu moo tax ma bàyyi jàng ak sama xel ne woon ci bëree quoi, sama morom ñëpp dem Dakar di bëre ji. Bu ma ñëwee gis seen maas yi yokkoog seen affaire yi quoi, xam nga ñu leen di ràññee nice, ma ne man damay bàyyi jàng dem bëre ji quoi. Loolu moo tax ma dugg ci làmb ñëw Dakar bëre ji.
Tey ginnaaw bi nga màggee commencé vraiment tey njàng mi am nga loo ci ñàkk jàng am nga loo ci rëccu tey, parce que monsieur Fall tey lim la bëgguloon mooy nga nekk quelqu'un, nekk cadre.
Suñu waa kër ñëpp ay élèves lañ, ñëpp ay étudiants lañ, man dong maa fa jàngut, man dong maa fa soriwut, ñoom ñëpp ay étudiants lañ waaw. Yàlla dimbali leen quoi, mën nañu jàng nice waaw.
Mais est-ce que am nga loo ci regretté?
Non, instant regretté ma si dara ndax waaw fu lu fa waroon yem la rek yàlla yemale ko fa quoi, te teewut mën na maa bi lu ma bëgg bind ci français ma koy bind, lu ma bëgg wax ci français dama koy wax. Voilà maa ngi wax ak ñu jàng ñu bëri waaw, yàlla dimbali na ma si quoi. Dama ko dégg naa tubaab lépp dama koy dégg waaw, dama koy làkk.
Par exemple tey boo sa soppe yi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi, rawatina ñu nekk France, ah macha allah, tey boo leen doon bëggoon a nuyu en français ne leen seen émission seen mbër ah ci Kewel Info seetaan leen ko ngeen abonné le 31 décembre da ngaa am combat sa diggante ak Hercule en français.
Eh boobu dina naqaree wax de. Boobu dina naqaree wax de boobu moom. Bonjour les amis de AO quoi, AO. Les amis de AO pour les amis de France. Bonjour les amis qui allaient au Espagne. Waaw, c'est moi Niagas 2. Et je vous salue toutes les personnes dans le monde quoi, et toutes les personnes dans qui allaient au Espagne. Waaw, c'est le jeune fille, c'est le jeune personne de Niagas 2, tu vous remercier, saluer et vous saluez toutes les personnes là. Ku ci mel ni grand Allé, je vous remercie beaucoup parce que toi tu m'as aidé beaucoup et tu m'as dimbali dimbali quoi pour ça, pour les entraînements et les nouvelles actions quoi. Oui.
Mais tu parles pas son combat avec Hercule?
Non, mon combat avec Hercule, c'est mon combat individuellement. Pour moi, oui. Oui, c'est pour moi. Oui, pas les autres personnes. C'est moi qui amené le combat pour en lii dans ma, ah, pour en bastonner dans ma main et je te frappe. Quand tu frappes beaucoup et tu tombes dans la sable. Oui, Hercule. Oui, tu fais la bagarre beaucoup, beaucoup. Moi, j'ai entraînement la bagarre pour la salle de musculation là, pour frapper Hercule. Quand tu frappes les cinq coups en direct et tomber dans la sable. Oui. Le combat là n'est pas le combat pour lutter ça. Non, il n'y a pas de lutte. Il bagarre tout. Oui, il bagarre tous les combats. Oui.
Mu ngi noonu Kewel Info, mën na ngeen abonné ba seen touche cloche notification macha allah. Di nuyu nag Ibrahima Khalil macha allah, waaye nag di nuyu di jaajëfalaat le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye macha allah. 31 décembre yaakaar naa ne histoire da koy bind. Mais ba tey ñu ñëw si li nga xam si ne nii moom mooy école bi. Ginnaaw bi nga jàngee école, njàng mi nga defar say tappaleeg sa yëfi xale ba daw, est-ce que am nga métier?
Am naa métier waaw, am naa métier.
Sa métier?
Man dama doon laawee, bi ma laawee ba am permis laa bàyyi laawe bi waa port mool waaw, am naa permis mool 8 laa doon laawee. Mool 8 sama douanier transfert yi maa leen di sant bu baax a baax waaw, di leen woo nag si combat bi ngeen jàpp si bu baax waaw. Am naa métier quoi.
Transport nga am wala?
Transport la am bu mag, poids lourd, poids lourd la am, poids lourd la am, loolu lépp laa mën a dawal. Ah 2018 la am permis waaw, 2018 la am permis, ma bàyyi foofu laawe bi quoi. Mais xam naa su ma dee dawal oto day tardeel sama entraînement ak ñoom seen quoi activité, du ma mën a def lépp, mën a garaawut naa bàyyi oto yi dem jaay téléphone quoi, dem si magal bi pour mën a Liggéey quoi, pour mën a am temps quoi pour entraînement. Xam nga entraînement temps la am, temps la laaj. Soo amul temps rek doo mën a entraînement. Te soo nekkee si yeneen yi da ngay bàyyi fàtte entraînement yi quoi. Loolu nag laay bañ a xañ.
Ba nga jàngee métier oto ba mën ko daal, am sa permis, da nga demaat di def business.
Waaw, damaa ñëw di business quoi, business téléphone quoi, Colobane.
Téléphone bëri na risque.
Waaw, bëri na risque trop, bëri na problème. Waaw, bëri nay problème, bëri na lu nekk ngi si. Bëri na laay la, mais damay négocier rek. Man xam nga client moom boo si amee problème rek da ngay négocier ak moom quoi, doo ko jaay xatar xatar wala doo ko jaay tàng-tàng. Te client yi tax ñu gën laa wóolu quoi, il faut que nga wan leen respect. Xam nga di neexal ñoom quoi, bañ leen jaay affaire ay dama laa jaay nii, dama laa jaay nii quoi. Koo si jaay mu am problème nga naxtaan moom, utal ko lu baax jaay, bu boobaa le client yi gën a yokk quoi. Mais client boo ko jaay di ko jaay tàng-tàng te moom moo yëkkati xaalisam jox la, bàyyi ñëpp ñëw ba si yow, kon loolu kooku da nga kaa war a jaay lu baax quoi, au lieu que nga koy jaay lu bon. Waaw, ñun duñ jënd sax lu bon quoi, mais xëj na bagage yi mooy wàcce noonu quoi. Yenn saa yi nga jënd dal si lu baax, yenn saa yi nga jënd dal si loo xam ne lu bon la, mais soo réparé te day normal. Te man du ma jënd loo xamante ni dañ koy réparé ma da ko jaay sama client, du ma ko def. Man lu venant laay jënd Atlantique, su ma ko jëndee ma ñëw teg ko place bi quoi, ba ar bu jaaree rek. Waaw, non, awma place nag quoi, mais sama place grand yi foofu noonu si laay teg samay bagage quoi. Voilà, excuse quoi. Xam nga léegi su ma demee entraînement ñoom ñoo may jaayal, su ma ñëwee après ñu jox ma li ma jaay, ma dem jëndiwaat bagage tegaat quoi, mais amaguma place.
Ban Thiès nga ci mas a am yow?
Bëri na quoi, bëri na. Mas nañ ma Non.
Benn rek, benn boo xam si ni keroog moom jaaxle nga quoi.
Métti na ma trop. Dama ñëw jënd téléphone, ci place laa ko jëndee quoi, ma jaay ko sama client. Bi ma ko jaayee client bi, léegi man xam naa ki ma jaay ndax place laa jaayee quoi, ci place laa jëndee jaay ko client bi. Bi ma demee 2 jours 3 jours quoi, léegi gaan boobu am ko ko wone ko sama téléphone la quoi. Léegi moom mu yóbbu ko police, localisé ko ne téléphone bi la ma wax A12 la, A12. Te man sax waaw, Samsung A12 la quoi. Waaw, au ma ca bénéfice dara, au ma 100 francs, ndax waa ji dama ko xaw rus quoi. Léegi bi mu demee daa dem foofu quoi, léegi ne téléphone ko sàcc, gars yi ne ko indi email bi, mu joxe email bi muy téléphone boobu. Ma ñëw wax ko borom place bi ne ko téléphone bi gars yi dañ ko localisé quoi, te ki ma ko jaay nee na moom ko quoi, beneen moo ko moom. Ñu woonu Wakaam, police Wakaam, gendarmerie Wakaam. Waaw, ñu dem foofu quoi. Léegi bi ñu demee noonu ñu ne téléphone boobu dañ ko jël ak yeneen téléphone, fayloo ma 150 000. Wóor na Seydina Mohamed maag su waay 70 000, 70 000 laa ko jaayoon su waay. Waaw, ndax dañ ne téléphone bi bi ñu koy sàcc am na XR xaw ma. Waaw, ñu boole lépp muy 150 000. Nee na ëpp na loolu sax, mais ñun 150 000 la ñu fay loo quoi, maag su waay kenn ku ne joxe 75 000 maag gaayan boobu quoi. Léegi waa ji dem jël téléphone bi. Yooyu moom loolu moom laa si gën a am Thiès quoi, boo xamante ne ni métti na. Waaw, mais mosuma am yeneen problème quoi bu dul boobu waaw.
Mais bi ci jógee léegi moom gën ngaa farlu.
Waaw, bi saa yi moom du ma jënd foo xam ne ko day taxaw, du ma jënd koo xam ne doyu ma. Man place laay jënde te venant laay jënd, du ma jënd 2 semaines. Lu may jënd itam day leeral nañ facture ak yëpp lay leer, mu mën ko jaay samay client. Waaw.
Mbokk businessman yi.
Waaw, ne la liggéey moom boo si nekkee bëgg avancer quoi, da ngay xool ni mu gën a baaxee nga di ko def quoi, bañ di dugal xel wala ngay bëgg xaalis bu bëri quoi, ngay doxee. Waaw, voilà, nga comme waaw gis nga, waaye ngay jaay lu baax quoi, koo ci bind, koo ci jaay nga jaay ko lu baax, defal ko facture mu dem quoi. Voilà, loolu mooy gën a dal xel daal ci yeneen yi waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu ak Kewel Info. Wax naa leen ngeen gën a abonné rek, bu ko defee lépp loo xam si ni vidéo la jëm 31 décembre, nga xam si ni mooy événement bi àdduna yëpp di xaar, macha Allah. Ndax am na ñoo xam ñu ngi si diaspora bi, nee nañ mënuñoo ñàkk dagg seen bee ñëw seetaan si li nga xam si ni moom mooy Caatu Ngéwal ak ki nga xam ne moom mooy Boy Diop 2. Waaye xale bi ñu jàkkaarloon muy Ñagas 2 dina ci laale ak ki nga xam ne moom mooy Hercule bu conk ci borom 22 villages yi. Mais làmb ji lan moo la boole ak moom? Da nga koo donn wala da ngaa màgg rek bëri nii? Lan la?
Dama kaa doon lamb, sama baay doon bëre. Sama baay tund Bawol moo ko toj, moo ko sécurité, ku ñuy wax sécurité papaay Mor Kanka. Waaw, ñoo doon toj Bawol. Ñoom ñaar dañoo dem a dem ba dañu leen méngale quoi. Ñu doon Sama baay moo tudd Diop, Diop la tudd, Diop la man Diop lañ ko doon wooyee, la man, waaw, la man Diop lañ ko doon wooyee, la man Diop, waaw.
Moo tudd nan ci?
Boo voilà, si moom laa ko doon, waaw. Ñëpp xam nañ ko. Tund Bawol boo doon ñëpp xam nañ.
Mbër yu mag yi ñoom fi ñu jaar ci làmb duñ bëgg seen doom jaar. Lam nan nga def ba convaincre sa papa pour mu bàyyi la?
Non, man sama papa loolu deret ci deretam la nekk, bëre ci deretam la nekk. Suñu dëkk nag bëri na ay mbër quoi. Waaw, ñuy génn si quoi, ñoo xam ne ñëwaguñu, ku ci mel ay Fils de Balla, ay kii Caatu Kombe numéro 2 ak ñagas bébé ñagas quoi. Ay boy yu ndaw ñoo ngi génn si quoi, ñu am talent yu mën a bëri. Waaw, di leen ñaan Yàlla ñu ñëw ñëw ba si kanam ba raw ma sax. Waaw, ndax làmb ji moom sama papa dama xaa doon si moom, mbër la woon kaamil, mosul daanu foofu tund Bawol, mosu faa daanu. Ku fa nekk di tëxtalu boo ñëwee mu daan la prip dip. Waaw, loolu li ma la wax nii, boo demee si paay koo ci teg micro mu wax la sama jaar-jaaru papa, ñoom ñëpp xam nañ ko, damay toog ñu koy wax. Dama dem a dem ba naan ma ñagas mënut a dab papaam ci bëre. Voilà, koo xam ko.
Ginnaaw bi nga bëggee ñëw fekk fi ngemb léegi yooyu, nan nga def ba convaincre ko mu bàyyi la nga nangoo bëre?
Waaw, dafa gis ma bëgg bëre bi rek, dafa gis ma bëgg bëre bi trop, mu gis ma ci yëngu quoi, naa kafu ma ci, foofu ma ci, réew ma ci. Maire bi moo doon xaw a négliger affaire yi quoi.
Doon xaw a bañ naan bëri dafa bëri lii da ngay lii yaa ma gën a xam quoi, di xaw a tiit si yooyu noonu. Mais bi ma demee dem ba toog paa bi waxtaan ak moom, waaw, dalal xelam quoi, si la nangu ñu bëre quoi. Voilà, waaw, mu ñaanal ma si, jox ma si ndigal quoi, ne ma demal, bul tiit bul ragal, waaw, ne ma bul tiit bul ragal quoi, jox ma lépp, waaw, ma dem bëri, waaw.
Léegi ci biir bëre bi, ginnaaw bi nga xam ne am nga autorisation parentale pour bëre, fan ak fan nga mbapat?
Fi ma mbapat bëri na, mënuma ko wañ moom, wax dëgg li ma def lépp ci mbapat. Sama dëkk laa njëkk a, waaw, sama dëkk laa njëkk a bëreel, ku ñuy wax Amet Diouf. Amet Diouf, waaw, foofu moom mu njëkk a teg mbapat Bawol, mu jël ko, Amet Diouf.
Tournoi la wala combat?
Combat non, tournoi la woon, mbapat la woon, mbapat dëkk ak dëkk yëpp ñëw bëre. Boobu Sa Thiès moo bëre woon final bi, Sa Thiès bu ngaa ne sama xarit, waaw, sama doom day, waaw, bu caaro yi, waaw, bu caaro yi, waaw, mu borom kii Boy Malika, Boy Malika lay bëreel, waaw. Waaw.
Naan ba.
Moo bëroon poids lourd bi, moo jël poids léger bi.
Moo daanoon fils de Sadio jël bu rëy.
Waaw, moo daanoon fils de Sadio, waaw.
Moo xajam rek.
Waaw, yaa ma gën a xam bëri bëri, waaw, moom la boo bëroon poids lourd bi, ma bëri poids léger bi. Booy xool sax xaw nañ cee jër ay rangiñ quoi, ndax seen waa dëkk dafa bëri ay bër yu mën a bëri, ñoom ñëpp a ñëwoon, ñuy bëri bëri bu metti. Ci laa ñëw daan seen waa dëkk, kii demi final, kii final, ma jël léger bi, moom mu jël poids lourd bi. Moom nag ni ma daan seen waa dëkk ñooñ ak moom ni mu jëlee poids lourd bi, mu mer ne ma soo bëggee nga jël li nga jël, li nga daan saako ceeb bi, moom mu jël xaalis bi mu daan, ñu teg ko ñu bëri quoi, ñu xaw a diiroo noonu. Sama benn jabaru mag moo tax sax bëréew nu, moo daw ngooy ma ne ma doo bëre, li nga bëri fii rek doy na, voilà, ndax yëngal nga dëkk bi. Après loolu moo tax nag yaa ma gën a xam mujj nu bëre quoi, waaw.
Ba tey combat ba tey amul.
Combat ba léegi amul quoi, waaw, mais mbapat boobu maa ko jël lese bi, moom mu jël poids lourd bi, waaw. Bu ma fa jógee ma dem Fissel Mbadane, Fissel Mbadane ma jëlaat fa mbapat de, bët set gi ma demaat bindu poids lourd, dem final ñàkk, waaw. Ma jóge fa dem Njaga Ñaaw jël, waaw, jël fa, weer wi dellu siwaat ma jëlaat fa mbapat, muy ñaari yoon ma jël ko fa, demaat, waaw, demaat ci benn année ba ñàkk fa final, waaw, ma ñàkkaat final, ma dem Fimela. Bi ma demee ba Fimela, non, du Fimela, dëkku Cheikh Tidiane Ñoojoor, ma dem foofu 112 mbër la woon, 112 mbër, ma dem ba demi final, waaw, cëla sun rafet, billaahi, ma ñàkk foofu par quatre appuis quoi, demi final. Kooku benn booy la quoi, dama ko daan njaga ñaaw nag fi demi final, dama ko daan njaga ñaaw demi final, waaw, dama ko daan njaga ñaaw demi final. Bi ñu demee foofu nag ma ne ah kii xaar ma ñëw rek def ko dama ko defoon quoi, palax palaxee ko. Bi ma ñëwee jàpp ko, wër ko ndombo ba koy wëñee comme rëg-rëg bébé jéen, noonu la ma def, waaw, noonu daa rucce ko bàyyi ma, ma rëb quatre appuis, ma rëb quatre appuis, loolu moo ma ñàkk loon foofu fi mu laa. Ma jógee faat ñëwaat Jonwaar. Bi ma ñëwee Jonwaar ma bëree foofu itam ba demi final ma ñàkkaat. At moom demi final daf maa sonal quoi, waaw. Ma demaat ba fi Diofior, ñàkk foofu final ci nag, waaw. Bi ma jógee fo xaw ma ko sax, benn jollo quoi, xamatuma sax tur ndax du ma jàpp quoi, ndax boobu monument jaata, monument janta laa bëreel quoi, demi final ma daan ko, ma dem final ñu ñàkk foofu quoi, waaw. Bi ma jógee laa ñëw Ibamar, ma ñëw Ibamar fii quoi, ma ñëw bëri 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 daan bëri, daan naa fi ay pongal ay mbër, waaw. Premier tirage booy siin la am, booy siin, waaw, ma bëreeg moom daan ko. Ci la Lagandong bëreeg Talfan, dal di daan Talfan, ma am tal ma daam Lagandong, waaw, ba mu mbot Talfan boobu man après man maa am Lagandong quoi. Bi ma amee Lagandong bëriloo ko, wër ko ndomb daan ko.
Lan nga am na deuxième tirage wala troisième tirage?
Deuxième tirage laa ko am. Deuxième tirage, troisième tirage ma am Franc, Franc mbër, Franc ponkal, waaw. Waaw, ndaanaan.
1 ba 26.
Waaw, moo ma ñàkk loo foofu ndax ba poids lourd yi bëriwul quoi, huitième de finale la ma ñàkk loo. Huitième de finale moo ma ñàkk loo si xaalis bi quoi, waaw. Man yi ma ñàkk yëpp si Ibamar Dakar fii nii, ponkal yi ñoo ma ñàkk loo, ku ci mel ni Franc ak Zambala. Zambala ak kii mbëru parcelle boobu keneen Goro Sok, ñoo ma si ñàkk loo si poids lourd yi quoi, voilà.
Franc moo la daan, Gora Sock.
Waaw, ak Zambala ñoo ma si daan, waaw.
Yow poids lourd kan ak kan nga ci daan?
Poids lourd bëri na, bëri na da ak Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné benn.
Dame Souguer numéro 2.
Papa Boy Djiné benn laa.
Papa Boy Djiné.
Numéro 2.
Waaw, daan naa ko, waaw, arène nationale. Jël bu gaaw ak Dame Souguer numéro 2. Waaw, ak Pape Guy gi.
Pape Guy gi benn.
Waaw.
Pape Guy gi bu benn baraak.
Bu benn baraak daan naa ko foofu itam. Bëri na fi de ay ñoom vieux Ndiaye, vieux Ndiaye, vieux daan naa leen, bëri na de, bëri na mbëri mbapat yi ma daan ak poids lourd yi ma daan. Waaw, ay ñoom Saara bu parcelle itam. Waaw, bëri na de, am ñu bëri ñoo xam ne xawma leen sax, waaw. Après ci laa jógee ma dem Njaay Njaay Fatick, Njaay Njaay Olof, ma bëreeg walaat demi final daan Arara. Waaw, Arara daan demi final, bëreeg walaat daan ko final, ma jël nag boobu. Waaw, bi ma fi ñëwee laa dem ba patam dab daan bi amoon Tëngéej mook Armu Ngéwél, man maa ko jël sax boobu, maa ko jël, waaw, yàggul sax bi ma jógee sama combat bi la maak doomu Yoof, maa jël mbapat boobu, waaw.
Macha Allah, mu nekk bëri simple. Kon maanaam su ma la déggee, def nga say preuve.
Def naa si, waaw, xel di waaw, def naa si ndam, def naa si tuuti rek, tuuti rek, tuuti laa si defagun quoi. Mais li si kanam mooy dàq nag. Ndax combat yi teglante nii sax moo tax mënumaa génn ci àll bi quoi. Mais gars yu bëri nañu may woo naa ma la moo tax nga bàyyi lu simple la. Non, ma leen bàyyiwu ma. Sama combat yi ñooy lii quoi, gars yi nangu licence yi, doo mën a yoxoo su dem quoi, loolu moo tax.
Yaay lu mu wax kon ci loolu?
Ah waaw.
Yaay lu mu wax?
Non, yaay ba léegi instant yii moom fekk naax gi dañagut, mbër dina am problème si biir géew bi. Billaay, xanaa naax gi dañ koy fekk naax gi dañu.
Yaay ngi naax nii.
Yaay day naax ba léegi. Nee naa la naax gi, xam nga fan laa ko mën a génnee? Yanu Hercule ba biir bi weex, ma teg ko suuf wala ma dóor ko mu daanu. Bu boobaa bët yi dina xippi te doo naax. Yaay day naax, billaay walaay, day naax bu baax.
Lu wax ci dóor yi?
Nee na ma bàyyil dóor. Dóor baaxul. Man bu ma sañoon doo dóor benn doomu aadama muy gaañu. Ma ne ko yaay, fii koo dóor mu dóor la. Waaw, loxo moom wax dëgg fa Yàlla fu mu dal day metti. Waaw. Mu ne man déedéet, saa doom bul dóor, man bëgguma ngay dóor kenn. Billaay, bu ma sañoon doo dóor kenn. Ma ne ko ah yaay de, man bu ma dóor ñu dóor ma kay, kon bàyyil ma dóor rek.
Mais comme nee na la bul dóor nag, mais mbër bul dóor yi.
Mais waxtaan Waxtaan naa ceeg moom bi ma kii dóor ba sama R4 bi teppe ko fii, bi ma ko wanee dana ma sagam lii moom la ngay daj del fayu.
day naax te nee na bul dóor. Xanaa yaa boy boy.
Waaw.
Waar la woon.
Waaw.
Nga ñeme woon.
Fi teppe ko ouais. Boobu comme sama comme kaani ma gis ko, won ko mu ñu gis ko, ñu ñaaw ko. Mu ne ma sagam lii mooy dóor moom del dóor moom. Léegi moom traité ma lay dóor moom, koo ci jàpp dóor ba mu dee.
Macha Allah, mi ngi noonu ak Khalil, ah macha Allah, grand réalisateur, ah Baye Mass ci kaddu gi tabaarkàlla ak Kewel Info. Wax naa la seen leader, seen bi nga xam si ni macha Allah lépp luy information lamb, yaakaar naa cafka lamb fii nga ko rek nga ko mën a amee, muy Kewel Info. Di wax ne ngeen gën a abonné, ah di commenter, ah bu ko defee, parce que lamb ji bii war nañ ci may ay billets le 31 décembre. Yéen ñi nga xam yéen ñi fans club yi, amateurs yi, war nañ ci maye ay billets incha Allah. Donc xam naa du ñàkk Khalil dina dugal numéro ci suuf, ngeen mën cee woote. Bu ngeen wootee dañ leen posé ay questions yuy tax ñu mën leen may billet amateur wala billet supporter wala billet loge, ah macha Allah, ak Ndiaye Production. Mais ginnaaw loolu ñu ñëw si mbàccum gerte gi nag. Mbàccum gerte gi, sa premier combat arène yaakaar la woon?
Sama premier combat arène maag bébé ama kii la, bébé ama bu Kayre côté Khombole, waaw. Waaw, ma daan ko.
Nga daan sa deuxième combat?
Sama deuxième combat maag Vita bu Père Diaw, Iba Mar la woon, combat Petit Baboy BMW. Waaw, premier janvier xaw ma 5 janvier. Waaw, Iba Mar ma daan ko. Ma bëri bébé ama bu écrit Balla Gaye, ma daan ko. Waaw. Boston. Boston 2 ma daan ko. Waaw. Ci Caatu Waalo. Waaw, loolu day mel ni mooy, waaw, Caatu Waalo. Day mel ni mooy cinquième combat de. Waaw, maa Caatu Waalo, waaw, maa Caatu Waaw, Iba Mar la woon, waaw, combat bu fekk.
Waalo. Diop la woon de. Combat boobu nga njëkk a jël coup bu tax ñuy wax ci làmb.
Combat boobu moo gën a métti samay combat quoi. Waaw, mais mosuma am combat bu métti nag bu dul boobu quoi. Waaw, ci laa jëloon coup bu saf bi quoi. Waaw, mais dama forcé.
Daa tere woon dóor, ne la bul dóor, mais keroog bi ñu la dóoree.
Eh, dama fayu. Waaw, dóor fayu, dóor dëkkab dóor fayoo ko tas. Dëkkab dóor fayoo ko tas.
Wax na la bul dóor, comme ca kii waa dóoroon na la kay.
Xam nga nee nañ tere tere bàyyil mu gis. Tere na ma nag ba sonn ci dóor yi, ma dëgër bopp. Léegi ba mu demee moo xamoon ne ni dóor yi mu ngi saf sama côté quoi, ñu ngi may xaw a rey. Dana ma léegi garaaw del dóor, bu la dóoree fayul.
Mais ni nga bëri moom keroog, lu tax?
Non, Caatu Waalo boo xeexta moom doo bëri, doo ko daan.
Est-ce que bi nga ko doon jël xamoon nga ko?
Non, xaw ma ko woon nag. Ci guddi gi laa gis ay bëreem, ay bëreem, ma ne hee, kii tey mu rey ma. Tubaab bi jàpp ko pang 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 muy njoqi, ma ne laa bëgg maa rey. Ma ne man ndeke yow li may dof dof lu lépp am naa ko ma gën a dof. Ndeke ab boxeur laa jël te xaw ma ko. Ab boxeur laa jël ci guddi gi, maag moog chinois bi ay minuit xaw ma une heure ma toog di ko xool quoi. Mais su waay bu dóoree taf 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 arrière njuqi. Non, TikTok laa dugg, damaa dugg TikTok yem ci mel ni ko dañ ma ko wax. Billaay, jour boobu laa jàngee Caatu Waalo quoi, ci guddi gi laa ko jàng. Waaw, gis bi, waaw, gis ni muy def quoi. Avant boobu gis naa, doon naa gis benn combat am quoi, fi mu daw di dóor noonu ñu plaqué ko mu daanu. Mais après bi ma gisaatee benn combat bi ci laa gën a xam xam bëreem quoi. Waaw, ma sës ko rek attaqué ko.
Mu nekk, xam nga dañuy wax na bërikat bala nga koo xam dëgg mu jël coup. Ñu gis ne nga jël coup, mais nga gérer làmb ji, daan ko jël bu rëy bu amul benn wer.
Man soo ma dóoree la sama yaram di gën a say. Man soo ma dóoree laay le laal nga ma. Billaay, gaynde sax bu newoon sama kaw, mbër yu mag yi ku ci nekk soo ma dóoree dootoo ko def. Wóor na Yàlla, muy Bombardier, muy Rëg-Rëg, muy Modou Lo, ku mu ci dajeel, ku mu xanaa déggoo ma, man bàyyi ma benn xel mbër ku ma ci dajeel, wallahi azim la nii nii nii, ah ñu bëre man ak yow ñagas. Man boobaa lijjanti ma leen ni man li ma indi laa lijjanti, force su ma la jàppee nga daanu. Waaw, instant bëre bi waxaa la nataale bi nu ko. Voilà, picc ngi ci kaw, picc ngi ci suuf, mais xel maa ngi ci kaw. Voilà, picc ngi ci suuf mais xel maa ngi ci kaw. Waaw, xel maa ngi ci suuf itam. Waaw, si kàttanu Yàlla damay dem si ñoom. Dàqu ñu maa bëri. Ku yor 32 clé, kenn daxaa dàq bëri ci làmb ji. 32 clé laa yor ci bopp bi, te yëpp assuré.
32 kale yëpp a assuré.
Ñaata nga ci génneegul?
5 moo génnagun, 5. 5 moo génn. 5 kale laa génnagun, waaw, 5 kale laa génnagun. Sama combat boo xoolee 5 kale laa daane gars yi. Te kale bu nekk bokkut ak morom. Voilà.
Nga jógee sa diggante Boy Waalo, ñu jox la kan?
Ma jógee ci sama diggante ak Boy Waalo, ñu jox ma Gorofil.
Doomu Yoff la Gorofil?
Gorofil, Gorofil. Gorofil. Ci laa daan Gorofil. Waaw, moo nekk sama sixième combat.
Ok, nga jógee fa ñu jox la?
Ñu jox ma doomu Yoff.
Doomu Yoff muy sa septième combat.
Waaw.
Assane Ndiaye moo ko tëgg.
Waaw, Assane Ndiaye moo ko tëgg, waaw, waaw.
Ok, arène nationale la.
Waaw, doomu Yoff petit bi moo ko tëgg.
Petit, ah, petit moo ko
Petit promoteur moo ko tëgg, waaw. Waaw, moo tëgg doomu Yoff bi. Waaw, après bi ma jógee foofu moo tëgg Gorofil, moo tëgg doomu Yoff. Bi ma jógee foofu ma bëri laay Brésil. Waaw.
Ndiaye moo ko tëgg, Ndiaye production.
Moo ko tëgg, waaw. Boobu Ndiaye ma daan laay Brésil, mooy sama huitième combat. Waaw, huit victoire.
Mais sa combat ak Laye Brésil damaa bëgg ñu taxaw ci. Da ngeen xas-xas loo signature bi tàng metti, ñu jàpp ne combat bii moom bu arbitre bi sifflé il faut ñu naani soow dem ardo. Ñu ñëw combat bi demee noonu, lu tax?
Xam nga ñagas ku koy jël ko nekk te xamoo ko, yaa ngi ci erreur. Man naqari na maa comprendre kenn xam mbëri duñ ma gaaw a xam de, duñ ma gaaw a naan, voilà. Mën na maa ñëw nii ndaw si ñoom quoi, ñu yaakaar bu ma jàppee benn jooyal may def quoi, ñëw rek këlam kaacoo. Non, non, man ni ma toll sama doole yëpp na noonu.
Te bala nga déclaré sa diggante moom rayante bi mbàccam gerte bi, lu tax gisuñ ko?
Non, man damay xeex, man damay xeex de, man su ma déclaré xeex damay xeex. Man xeex laa génne combat bi di. Xanaa kay damaa gis bunt boo xamante ni yomb na rek ma jaar fa quoi, mais préparé ma sax pour jàppante ak moom, ndax damaa bëgg na xeexante ak moom, ndax nee na xeexkat la, daa dóor combat bu muñ mu daanu. Voilà, voilà, mu dóor mu daanu. Voilà, kon kooku doo ñëw di bëre ak moom, da ngay xeex ak moom ci li mu mënee nga koy fekk si. Man boo mënee xeex damay ñëw fekk si la ci li nga mën a xeex, war na leen dàqoo ma ko. Ma ñëw di xeex ak moom, ci laa jàpp loxo bi rek daw péer ko. Mais bi ma koy jàpp boobu sóoraale woon sax dinaa ko jàpp quoi, dama bëggoon pour xeex ak moom. Mais ma téye loxo bi, ma xam ne amatul appui quoi, ci laa téye loxo bi def ko li ma koy def. Waaw, ndax man ni may boo arbitre ne prép rek, tànk boo tey xam naa fa ma lay jaar balaa arbitre soufflé. Loolu yàlla may na ma ko.
Nga marqué sa huitième combat, huitième victoire, macha Allah.
Waaw, mu marqué sama huitième combat, huit victoire, voilà.
Léegi coow li bëri, Ñagas 2 ak diw ba dégg naa fa say combat yu bëri. Non, lii bëri na, bëri na.
Bëri na, boo gisee may bëri ak Hercule nii sax du caagee ne ay lii la quoi, mais ñàkk adversaire moo tax may bëri Hercule, mais Hercule man ñàkk adversaire moo tax may bëri Hercule. Mais Hercule maa ko raw si lam.
Foo ko rawee ci lamb yi?
Raw si lam fuuf.
Foo ko rawee ci la nee Ñi mu bëreel, champion yi mu bëreel, ay armée bu ngéwal, ay Jackson, ay Baye Mandiaye.
ñoo bëri sax maa moom. Bilaay. Non, ñoo loolu yàgg na. Ba mu bëree ñoom yàgg, ñaata fi defet la fi teglante? Bëri na.
Bëri ay Ibo.
Bëri na, ñaata defet la Ibo damay moromam nga ma Ibo. Ibo maa ko raw si lam, du ma moromam. Ibo bi mu jógee rek maa ko raw si lam te maa ko mën itam. Lam boolewunu sax, maa ko mën fuuf. Boolewunu kooku waruma xaa jël sax ñàkk adversaire moo tax 26 adversaire la Fallou Ndiaye indi. 26 adversaire.
Adversaire yëpp, 25 yëpp, 25 yëpp yaa daw.
Billahi ñëpp a bañ. Ñëpp.
25 yëpp yaa daw.
Ñoom ñëpp a bañ. Waaye daw ma, ñoom ñëpp a daw.
25 yëpp yaa daw.
Xaaj bi ñu bëri fekk naan stade leen sëmpal ñu
adversaire lañ ci wax mu nangu nga nangu. Mooy sa diggante ak Hercule.
Déedéet, Boy Diop dañ ko wax ñu bañ. Boy Pire. Boy Pire, Boy Diop, Boy Pire. Ñoom ñëpp dañoo bañ.
Boy Diop deux nga wax.
Waaw, dafa bañ.
Borom soow.
Dafa bañ.
Boy Diop deux lu muy bañ? Lu muy bañ?
Boy daa bañ, Bécaye daa bañ. Ardo daa bañ. Kee daa bañ, nu mu tudd waay? Ki daanan booy parcelle benn keneen ki Anaconda daa bañ. Xeeru Ngor daa bañ. Fëgala bu Ngor daa bañ. Bëri na de, bu may lim fii ba suba da ngaa noonu. Bëri na mbër yu bëree bëri, bëri na. Bëri na de. Waaw bi ah moo ma jaaxal de. Ay ñoom rëm rëm sax dem nañ ci ñoom. Ñoom ñëpp boo yëpp dem nañ ci ñoom. Koo xalaat dem nañ ci ñoom.
Léegi sa digganteeg Hercule taxaw. Amateur yëpp ne Ñagas 2 mi ngi doog a am combat. Bi nga déggee loolu nu mu la def?
Loolu ñu koy wax moom xamuñu Ñagas moom. Ñooñu ay gan lañ ci làmb ji. Ñii ñu toog naan Ñagas 2 am na combat. Ay gan lañu. Man de ni laay ñëw ñaan Hercule am na combat. Ñi laay ñëw ñaan Hercule am na combat de. Te ñiy wax naan Hercule am na combat xam nañ bu baax a baax kan mooy Ñagas 2. Man awma combat de, moom moo am combat.
Ñagas, amateur yëpp d'accord na yow yaa ngi doog a am combat. Bii mooy sa première, parce que ñi ngi doon bëreel ak kii bokkul.
Man ñi may Na doon Na am 64 villages.
mooy borom 22 villages. ba 26.
Man Kombelaan laa dëkk, tund Bawol, Réfan ba réew maaw fépp ba Mbubaan Njaay, Jokkaan, Përgin, Njaane Njaay, Njaane Jóob, Kër Samba Kan, bu ma limee damay juum quoi. Kooku maa ay village fuuf fuuf Bawol wax nañ ba bañ ba bañ ba wax Bawol. Bawol lu ko ëpp ci ay village daa am. Du ma moroom si dara. Maa ko dàq bëri fuuf, maa ko doole, maa ko mën fuuf, moom moo am, moo ngi door am combat. Te xamaguma nag.
Toujours Hercule yow, est-ce que?
Hercule bëgguma ko xam sax, mais moom moo xamagul. Man li ma def si làmb, man mbër bu mu ñëw mën na maa bëri moom.
Est-ce que xam nga li mu def ci làmb ak ñim daan?
Mbër man ñi ma daan nag.
Ñim daan.
Waxuma sax ñi ma daan bëri door de, mais ñi ma daan si àll bi xoolul.
Simple laa wax, li mu def ci simple bi.
Maa ko dàq bëri simple fuuf fuuf, maak moom saa ko tàngal du ma ci benn. Maak moom saa ko tàngal du ma ci benn. Loolu ñi may seetaan xam nañ ko, xam nañ kan mooy Ñagas 2. Man du ma tricher quoi, lu ma wax am na, lépp lu ma wax am na.
Sa diggante Hercule le 31 décembre noo nar a ñëwee?
Hercule du ma contact ak moom. Du ñu bëre maa ak moom. Bu dee contact, bu ma ko mayoon ngeen ndombo sax du laal. Hercule du ma contact ak moom. Du ma contact ak moom. Su ma ko mayee ndombo sax du ma daan.
Yow loo fas yéene def sa diggante moom?
Bëreeg moom caaka jaaka ji. Pirip dip gi.
Samp jaaga.
Waaw.
Xeex ak moom.
Xeex ak moom.
Raak.
Maa dàq xeex fuuf.
Loolu waa Bawol duñ la ci bàyyi.
Kon boobaa nañ ma bàyyi.
Waa Bawol duñ la bàyyi ci loolu.
Bilaay dañuy xeex. Dinañ xeex. Nunguñ nangañ ji kay force mu dal moom. Waaw, teg teg ji. Dóor ba ku nekk di sël moo sa deret. Si kàttanu Yàlla dinañ xeex.
Sa diggante Hercule.
Bilaay dinañ xeex. Bilaay boo yaakaaree doo xeex, yaa ngi nax sa bopp. Man du ma teg Du ma teg stratégie, du ma ñëw ne damay woote xeex ba pare ñëw di bëri, du ma ko def.
Loolu, est-ce que loo gëm la?
Man damay bëri, damay xeex. Damay xeex, bëre si ma de. Bu dee bëre moom naa ko dàq, maa ko bëre ma moom, ndax li ma bëre si lamb ji dafa doy. Ñi ma daan ñëpp bëre laa leen daane. Kon kii maax moom du ma bëre ak moom, damay xeex ak moom. Man ne ko nag bii mooy sama premier combat bi may jàngi xeex, te ci moom laa koy jàngee. Ndax xeexkat da ngay xeex ak moom. Xeexkat da ngay xeex ak moom.
Ay dóor mu daanu moom, ay mbàccum gerte kaawu kang.
Loolu laa koy wan ne ko nag man maa la ko dàq fuuf. Xeex ak moom ba gën RTS, wan ne ko nag li ngay def nii man maa ko dàq te defuma ko.
Déet, moom kay boo xeex ak moom Kewel Info ngeen di génn.
Su ma voilà, waaw, damay xeex ak moom ba gën Kewel Info. Voilà, damay xeex ak moom ba gën Kewel Info. Maa ko dàq xeex fuuf. Bu mu mës a yaakaar ne mënu maa xeex nag, te ci combat bi dañuy xamee ndax mën na maa xeex wala mënu maa xeex. Voilà, loolu moom.
Mobilisation, côté mobilisation.
Waaw, mobilisation moom, waaw, car macha Allah quoi, ñëppay ñëw si kàttanu Yàlla. Waaw, di woo sama mbokki Bawol Bawol yëpp ñu ñëw jàppale ma si combat bi. Sama mbokki Bawol Bawol yëpp laay woo ñu ñëw jàppale ma si combat bi. Waaw, mbokki Bawol Bawol yëpp bu kenn des. Waaw, ñu jàppale ma si combat bi, ma ñëw duy stade ba mu fees del, gars yi ñëw jënd billet yi jàppale ma si. Mobilisation bu mosul am fenn laa bëgg a def quoi, boo xam ne mosuma ko yóbbu stade. Waaw, si combat bi mooy sama premier combat. Waaw, moom laa bëgg nag ngeen ñëw jàppale ma si billet yi. Waaw, jënd ma billet yi, booy nekk Bawol ñëpp ñu ñëw quoi. Loolu waa Bawol laa ko sas, képp koo xamante nekk nga Bawol rek, Yàlla dénk la alal ji, nga ñëw jàppale ma si combat bi pour booy mën a ñëw quoi, waaw.
Kon daal pare nga fi mu ne nii.
Pare naa, pare naa.
Le 31 ngay xaar.
Billaay, le 30 sax instant, le 30, le 30 sax daa sori instant nii. Su doon suba suba, su doon suba suba pare naa. Hercule du ma la yóbbante dara lu Yàlla may la jàmm ak salaam, ñu bokk man ak yow ba jour ba nga taxaw dëggal sa bopp. Nee nga doo arrière nag. Boobu ba léegi xaw ma yaa ngi si wala nekkoo si. Nee nga doo arrière, lii laay waru sol, bul arrière. Man maa la ko comme combat bi duñ ci yàggal benn amateur. Prip dip lay doon, su ma la dóor nga daanu, ma bàyyi bëre. Man maa loolu. Hercule su taxawee dëggal boppam, arrière, su ma ko dóor mu daanu, ma bàyyi bëre. Man maa la wax loolu, te maa bu mu taxaw bañ a arrière. Moon ko naka la ak nan la. Du ma xeex ak yow, du ma bëre ak yow, damay xeex ak yow. Voilà, ma wax la ko loolu nag, man du ma teg stratégie, du ma ñëw damay xeex ba pare ñëw di bëre, du ma ko def. Li ma la wax loolu moo nekk sama xol te loolu laay def. Si kàttanu Yàlla dañuy xeex, nga bàyyi ci xel quoi.
Rendez-vous.
Rendez-vous loolu 31 décembre incha Allah.
Ak Ndiaye Production.
Waaw, ak Ndiaye Production. Waaw, arène nationale. Di woo ñëpp, mbokki Bawol Bawol ñëpp maa leen di woo ngeen ñëw. Waaw, sama staff nag oma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax, leen gërëm. Waaw, salle bi Ndiaye bi ku ci mel ni sama coach si Ndiaye bi, waaw, da siy jàpp bu baax a baax, son na si man. Waaw, damay teg lu metti, billaay dafa may teg lu méttee méttee métti métti, ak sama coach entraîneur Père Bada, Père Balla, ñoom ñëpp. Waaye ak Cheikh Mbaba maa ngi leen sant bu baax a baax, leen gërëm, oma seen fay, waaw.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.